Ma togg nijaay mu des te dama daan togg ngay lekk ba suur. Fan yi lu tax nangoo lekk, nijaay?
May def ba lekk, fu ma dem wër liggéey, aw ma liggéey. Te rus naa toog si kër gi di widdi rek di lire journal.
Ay waay yow nijaay, yow mag nga, sa doom jiyee la waroon a noppal te noppalu la.
Wallaay lazim, wax nga dëgg.
Ñàkk waa damay bañ nga wax ci ba ci sa xol tàng. Xaar ma jóg indil la añ ba nga añ ba pare ñu waxtaan. Tey lu neex laa la toggal.
Lu neex.
Lu neex sa palaat laa togg li nga bëgg.
Mbaxal Saalum.
Déedéet, mbaxal Saalum su ma ko indee surprise laa koy def. Xaama indil la ko.
Surprise.
Waaw.
Tàmmal nga ma ko nag, dama defal ay surprise rek. Surprise boo ma defal moom ma kontaan, surprise.
Acca, añ baa ngi noonu nijaay.
Lii dafa mel ni suluxu la de.
Suluxu mbalax.
Suluxu.
Moom nga bëgg.
Ah.
Mën maa jëndal siwa tege sama njool bu ñaaw bi, mën maa jëndal siwa tiga dege.
Dege dege.
Mën maa jox dépense bu doy. Ak a bëgg suluxu.
Ay waay.
Moo tax tey dama ne sama nijaay daal fan yii seetlu naa ko lekku naanu. Tey daal dama koy suluxul rek ñu mbalax. Suñ paree ñu waxtaan. Am na leneen lu ma lay doy lu dàq.
Moom nañuy waxtaan ba mu neex.
Waaw.
Suluxu rek. Ay lu nga suluxu.
Togg rek laay def.
Lu nga suluxu neex na.
Toggantuwu maag benn jeeg.
Yaa ngi mën ci kër gi. Su gën a kër gi. Yow fa fatt nga ma.
Ay man maa jom.
Papa, man damaa xiif, si kër gi laa bokk, papa.
Soo duggee sa nga nuyoo, soo fekkee ay mag toog da ngay nuyu doom.
Papa, damaa uti woon liggéey am ko.
Ay nijaay.
Yow nga toog vagabond yi nga ne man.
bii Nijaay, xale bii laa xamul fan la ñu toppee ci àdduna. Kii depuis ndayam dee tekkiwul dara ci réew mi, balaa ndayam di dee sax tekkiwul dara.
Tekkiwul dara.
Nii la gën a yéesee, xool ko bëgg lu bon. Yow yaa bon.
Mais tante, sama yaay su fi nekkoon yaa ma yor.
Tante dara, man yoruma la de, ndax man ku ma yor day jënd 4x4, mën a jënd bëgg am ci kër yu baax yi.
Man doo nga am si.
Eh, bu ma waxati papa, yow nekkatuma sa papa désormais.
Ay papa, loolu.
Désormais nekkatuma sa papa de.
Tekki woo dara ci réew mi, tekki woo dara ci réew mi.
Et puis sax.
Tante, même sama yaay su nekkul si kër gi.
Yow Yow nijaay, kii lu toj gémmi na.
yaa ma war a di.
Kii daf maa daa coupé sama appétit désormais, kii soo la maison.
Kii yàq na suñu.
Ay papa.
Da ngay génn.
Papa, man damay génn kër gi.
Si biti.
Papa, man su ma génnee fan laay nekk?
Daa yàq
Sama tante ngay déglu. Tante, yow lii waru la.
Yow bu ma ko waxati de, yow baax doo la xaamata bi nga doon, tekki woo dara, amaloo sa papa benn njëriñ. Xëy di toog ci kër gi, nekk nga tëdd ci suba.
Bu fekkee jëf
Génnal, génnal.
Njaboot gi des gannaaw, mu war a fekki yaay wax ko ko.
Nijaay dugal, yaa ngi dee, dina la rey.
Waa kër gi dañuy jooy.
Dina def ni mu def ndayam.
Deseetuñu rongo.
Nijaay, taxawal.
Dañu sa gannaaw fu ma koy waxee.
Kuy xale bi moo ñu la jël.
Ay doom yu sax ci xool.
Génnal kër gi.
Ñoo doonoon li ñu boole. Fu ma war a jaar ba mu baax.
Rey nga sa ndey, bëgg a rey sa baay. Yow xamoon nga ne
Ñoo doonoon suñu doole.
Ndax ba ma ci jógee moo yàq.
Doonoon suñuy xool.
Moo yàq.
Ñoo doonoon li ñuy reet.
Yow yaa fat sa papa, amuloo ko benn njëriñ. Ci bon bay bëgg a dee, sa papa de maa koy daane, li ma bëgg rek lay def. Bon bay bëgg a dee. Kër gi xamoon nga ne di nga ci génn, ba ma ci jógee du tey, démb la. Bon bay.
Njaboot gi di jooy, njaboot, njaboot gi wee bilaay doomu